3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyna fañigo xango Aliou Sène jembaar o jeg we.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fan leen ko daan joxe. Modou Anta Sans Frontière doxantuwaat comme ni mu doon jëlee mbër yi. Ñu dugg ci deuxième édition journée yi daal ñi ngi muy tournoi bi. Précisément tey fii ñu toog nii mooy Bentali Asalem wala Waagu Ñaay. Fii ñu toog, kii ñu jàkkaarloo mooy Yankaw Junior. Première tirage yi moo bëri woon xale bi nga xam mooy Caatu Daouda Fall. Caatu Daouda Fall am ndam si kawam. Kaaw Gourdin bëreeg Albarka, Albarka ñàkk ci kanamu Kaaw Gourdin. Jëli nan Kaaw Gourdin bu ñëw, ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moom la war a dajeel. Kaaw Gourdin am na lu mu wax ci moom jibi aussi tamit am na lu mu wax ci promoteur bi, am na lu mu wax ci ki nga xam ne moom lañ tuddee drapeau bi. Dañuy nuyu Yankaw, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre seen Lamb TV, ñu dugg ci waxtaan bi. Jasaaka, maa lay siyaare.
Waaw, Modou Anta Sans Frontière, ñu ngi lay doole siyaar, di wax onze billah bisimilah ina waliyallah, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant suñu sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké, di wax Bala sa dundal yàgg fi loolu te wér, di nuyu suñu waa dëkk, waa Mbombay, di nuyu waa Touba, waa Ndindi, waa Saloum, waa Samba Gueye, waa Touba Kouta, waa Karang, waa Amdalaay, xam nga, di nuyu waa Gambe, waa Birkaama, waa Karang maa ngi nuyu bu baax, surtout waa Samba Gueye, di nuyu sama waa koñ, di nuyu sama yaay booy, sama mama Tan Sukay, sama yaay booy, di nuyu sama mama Khady Gueye, di nuyu sama booy ñoom ñëpp, maa leen di siyaar. Mafia yokkal ma jaala bi, mafia bu dëgër bi, képp koo xam ne ngay bëggee Yankaw Junior rek, maa lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ñëpp rek, macha Allah, am na solo. Yankaw, tournoi bi taxaw, premier tirage bi dal nga am Caatu Daouda Fall, ngeen bëre, Yàlla dogal mu am ndam si kawam. Boobu ba tey sa première réaction yaakaar naa ne tey la. Nan nga bëree Caatu Daouda Fall bala ñoo dugg ci Kaw Gourdin?
Waaw, def li ñu war a def rek, ànd ak suñu ay mbokk, ànd ak ay mbokk bu baax a baax a baax, ànd ak suñuy mbokk, def li ñu war a def. Ñun moo ay jaam lañ, dañuy sabalu dem wuti. Yàlla suñu borom moo ko may ndam suñ kaw, dañ koy ñaan Yàlla na ko ndam di jik. Mais ñun xam nañ am na loo xam ne kenn mënu ko bëriwaale, xam nga. Waaj nañ def li ñu war a def, à dernier moment ñu ñëw nattu dal suñu kaw muy ndog. Dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax nag. Di wax ne Waaw, mën naa ne sama nijaay bi nga xam ne moo doon jaay sama billet, sama regroupement moo ko doon def, sës ci man, lépp lu ma doon def moo koy def.
Nattu comme?
Biñ ne suba la combat bi la wàññeeku. Di ko ñaan Yàlla na ko suñu borom yërëm, xaare ko àjjana firdawsi, woyofal suuf ci kawam ak mboolem ñu ko fekk. Mais lépp nag dañ koy santewaat Yàlla suñu borom, di wax xam ne loolu moo gën ci ñun. Thiat Daouda Fall champion la, ndaanaan la, di ko wax ne Yàlla na ko ndam di jik.
Macha Allah, ñu yaakaar ne da ngay ñëw xeex ak moom, ñu gis ne ci biir xeex bi dafa déclenché, nga daw xeex bi yooru. Lan moo tax xeexoo ak moom? Problème la woon wala da nga ko ragaloon?
Non, Thiat Daouda Fall ba tey gars yi ñu ngi gis ne man dama songu, mais du songu. Dañu déclenché, dafa yebal crochet gauche, ma esquivé. Léegi ñu daw dox dajee, ma boole ko bara bi. Dama ko boole ko ci baat bi. Léegi moom si la fàqee, fi la ma dugalee naax, fàq ma.
Gërëb.
Bi ma fàqee, ma ko taf plaqué. Léegi mu yokk ma, gën ma xajal. Après si laa ko dugalee naax, lalli ko. Bi ma laalee bañ jaaxaarloo, may teg songale. Bi ma tegee songale, moom si la enchaîné songale, xandal ma. Mais nekku na dañoo songo, dama daw di ko geg. Après si la ma fàqee. Mais loolu lépp ay détails la. Jàng nañ, xool nañ. Waaw, di ñaan daal li ci kanam daal Yàlla na leer rek. Li ci kanam
Li si kanam Yàlla na leer. Nga jóge ci Thiat Daouda Fall am Gourdin bi ki nga xam ne da lay daan ba pare dàq la. Nan ngay préparé ak say mbokk war a jëm la set incha Allah? Yaakaar naa subaa fi dox.
Waaw, instant yi moom waxatuñ préparé, pare la ñuy wax. Def nañ li ñu war a def lépp, fépp fi ñu war a dem, fépp fi ñu yaakaar dem nañ fa. Dañ ñaan Yàlla na suñu borom suturaal, defal ñu ndam.
Defal ñu ndam ci xeex wala ci bëre?
Népp nuñ mën a amee ndam rek, Yàlla na ko suñu borom def. Ndam moo ñu ñor te moom la ñuy wuti, te Yàlla nañu suñu borom kàttanal, dooleel ñu, defal ñu ko.
Kaaw moom nee na ci xeex la bëgg amee ndam, ci xeex am njaay joxal jóob.
En tout cas daal lépp ci man lay dépendre.
Ah, yow kii jógee ci victoire am 3 points, yow nga jógee ci défaite, pour l'instant marqué go 3 points, nga ne lépp si yow lay dépendre.
Ci man lay dépendre.
Yankaw Yaa war a xeex, yaa war a bëre.
Pour ndam làmb ji mu gaaw ak mu yéex, lépp ci man lay dépendre.
Ndax lan, ndax lan?
Ba suur ba, incha Allahu rabbi.
Déedéet, maanaam da nga xas-xasloo, da nga wax. Foog nga firil askan wi gént bi ngay wax wala làkk bi ngay wax pour ñu comprendre ko seeni bët. Lépp si yow lay dépendre.
Dina ko ratt, dina ko naan, goo gis borom gétt gee ko sañ.
Dina ko ratt, dina ko naan.
Dina ko ratt ba pare naan ko, borom gétt gi rek ko sañ. Te instant borom gétt gi dafa soxla.
Maa ngi dégg olof ji bi, borom gétt gi mooy yow.
Yaa soxla làmb ji.
Instant maa yor gétt gi, maa wàññi nag yi di xool fu ñëw instant.
Moom nee na dina la daan ba pare dàq la Gourdin gi ne la ca biti.
Man dama faa teg jeexal te faaw ma dem géew.
Lan mooy teg jeexal? Carte.
Booy carte, xam nga dañ naan da nga fay teg jeexal, boo ñu la gañee moom instant yi da ngay tooge.
Benn 5000 ngay ren teg nga ko.
Teg naa ko jeexal te faaw ma demaat géew.
Macha Allah. Lan moo mën a am si combat bi? Bëre wala xeex?
En tout cas daal.
Parce que amateur yi dañoo yàgg xaar seen combat yéen ñaar. Premier tirage yéen lañ bëggoon ngeen daje.
En tout cas daal. Kaaw ndaanaan la, man ndaanaan la. Mais instant yi borom gétt gi soxla na. Te instant bii dama fa teg jeexal. Làmb na dafa tëradi. Gars yi suñu xool combat ndaanaan chaque jour boo ko fekkee, boo ko gisee, dañuy ñëw rek jël bi doon prib dip. Mais li may gis nii laa la wax. Lépp lu fay neex ak luy gaaw ak lu ñu fay def maa koy def.
Confiance bii ngay dégager, est-ce que maanaam boo arrière tout sa combat Thiatou Daouda Fall du la yeeyaat ci lu bëree bëree bëri, confiance bi nga doon dégager, yaakaar na yaa moom làmb ji, ambiance làmb jëpp, nga ñëw bëree ñu daan la?
Wax dëgg yàlla, man moom ah, ku may jaaxaalool ku ma yaakaar dama lay effacé jàll. Mais instant ànd naa ak samay mbokk, su ma jógee am nag mbooloo buy topp sama ginnaaw. Ci li ma doon def du ma ko wàcc de. Mais dinaa suuraale ñi sama ginnaaw. Mais li ma doon def bu arbitre bi soufflé rek loolu laay def.
Kaaw nee na moo la dàq bëre.
Bu ñu wuree ba pënd ba wuri, dinañ xam kan moo dàq bëre.
Nee na moo la dàq bëre, yàgg ngeen a daje ci mbapat, yàlla di dogal du ngeen daje, mais bu ngeen daje woon foofu la lay njëkk a daan balaa dara xew.
Waaw, yàlla Kaaw moo ma dàq bëre.
ngeen jëm arène. Micro.
La seet soreetul. La seet dina leer.
Nee na xeex bi moom bul ko waxaale, nee na doo gis ku français nga français.
Waaw, man moom loolu du ma ci wax dara ndax kenn mësuma duma, kenn mësul ñëw, xam man laa bëgg, kenn mësul ñëw bëri loo yankaw daan ko, wala nga ñëw jàpp yankaw duma ko daan. Xam nga day chaque jour dañ yankaw day daan rek ñu ne dafa ëppal, dafa yaa xam di combat am. Kaaw dafa mën a bëre, ndaanaan la.
Man naa bëre trop moom.
Day def lu nekk ci làmb yi. Dama bëgg nag bu jour ba mu wan ma ne moom dafa mën a bëre quoi.
Moom kay nee na jour ba du andi mbër mi, bërekat bi lay andi, bërekat bi. Parce que nee na seen combat amateur yi ñoo ko bëgg, te moom foog mu woon gaay na leen man damaa mën a bëre, mbëru mbapat laa, donte def na ci arène bi 12 combats.
Bii de mbër mi dëggay ñëw. Mbër mi ànd ak mafia dëgër, mafia bu dëgër bi. Mbër mi soxla. Mbër mi war a dem. Mooy ñëw incha allah ci combat bi nii.
Kaw Gourdin am 3 points, Thiatou Daouda Fall 3 points, yow ak Albarka amagul marqué gu leen benn point. Lan moo leen war si tournoi bi? Yow sax lan moo la war comme yow laa toogal?
Man de wax dëgg yàlla ah, instant bi mooy li ma war. Ñëw jàpp daan dem ñibbi.
Jàpp daan dem ñibbi.
Dem ñibbi. Instant loolu rek moo war. Dafa am ñuy sonn ci man, am ñoo xam ne dañuy daj lu nekk ngir man. Kon instant bii nii ñëw rek leeral li ci kanam moo des. Kon dañuy ñaan yàlla suñu borom kàttanal ñu, dooleel ñu. Fi ñu war a dem ak li ñu war a def yëpp def nañ ko. Te gis nañ ne suñu borom dañuy may ndam. Ndax yàlla ñu la àndal instant bi nii.
Macha allah, drapeau ki ngeen di bëreel?
Waaw, muy suñu père di suñu lépp, def lu ne ci làmb. Waaw, nekk suñu père, yàgg na maa géewal di ma woyal, barke Serigne Salim Ba xam moo xam ne ko dama koy bëgg.
Dud yaay kat yi.
Waaw, di ko ñaanal. Waaw, ba pare 72 heures yi daanaka su ma soo ñëwoon ba mu ne der rek. Waaw, li ngay yëg rek man rek maa ko xam. Moo tax biñ ko defee drapeau bi hommage, rendre ko ci hommage, dama ci kontaan. Yàlla xam ne loolu, di ko ñaanal fa mu tëdd, yàlla na ko suuf woyof ci kawam. Njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na ko suñ borom teg ci loxo. Xam nga, di ko ñaanal muy nekk loo xam ne dañuy reefe jël drapeau mu nekk suñu père, nekkoon suñu soppe, di wax ne comme que drapeau bi la ñuy bëre.
Kan mooy jël drapeau bi? Kaa de nee na drapeau bi Dalifort la jëm.
Drapeau bi Dalifort la jëm.
Ah, loolu la wax de.
Ndam li de fii la jëm si, te fi ndam li jëm si fii la drapeau bi am.
Ah, man de drapeau bi nee na ma Dalifort la jëm. Gourdin yi ak gourdin yi ñoo ko moom.
Xanaa xamu kaaw yëgul ne maa ko njëkk a tudd gourdin.
Yow yaa ko njëkk a
Xanaa xamu ne gourdin bi maa ko aaloon, instant bi gourdin bi dama koy delloo ba ma pare ci joxaat ko ko.
Yow yaa ko aaloon gourdin bi.
Kan lañ doon wax gourdin?
Kun doon wax gourdin?
Kan lañ doon wax gourdin? La laaj booy mafia bi, kan lañ doon wax gourdin bi? Instant bi day xaar.
Instant yi.
Instant bi day xaar. Waaw, instant bi day xaar, moo tax gourdin bi instant bi nii mënuñu dal. Ñun ñoo ko moomoon. Abaloon ko ko. Instant bi faaw ñu delloo, faaw ñu aal ñu ko bañ pare ci ba pare door ko ko joxaat.
Promoteur bi loo koy wax?
Ñi ngi production moom suñu grand frère la, nekk suñu lépp. Xam nga, di def lu nekk ci làmb, di dekkalaat làmb. Dañ koy ñaanal ci doole ci Ibrahima Fall, li mu bëgg nii ci journée mi nii, suñu borom defal ko lu ci kawe njortam.
Amiin.
Mu dem ba li muy wut ci làmb, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Muy suñu kii bi, parrain bi ñu tuddee suñu drapeau bi passé.
Ablaye Timbo.
Ablaye Jigo. Mu nekk benn grand frère boo xam ne tamit révélation la ci làmb, nekk ci Sénégal, benn jeune boo xam ne mi ngi jàppale sën yi. Ndaxte combat bi ba mu passé dañu def remise drapeau bi dem ci moom. Xam nga, mu def benn acte boo xam ne dafa nice. Xam nga, jël ñu Ku nekk mu ne jox na la terrain, xam nga ne da ciy jàpp. Kon kooku dañ ko ne grand frère, li nga bëgg yow tamit sa liggéey, yàlla na ko suñu borom defal.
Di leen jox terrain yéen ñaan ñëpp.
Waaw, nee na ñun ñëpp lay jox terrain. Waaw, di ko ci rafetlu, di ko kontaan, di ko xam ne li mu def noonu kontaan nañ ci trop. Di ko wax ne entreprise am boobu yàlla na dem ba ci def ci lu kawe njortam, mu dem ba.
Borom Wasa général Lour.
Waaw, Wasa général Lour, ku ci bëgg terrain wala yaa ma gën a xam.
Borom Abdoulaye Timbo.
Abdoulaye Tigo, waaw, ku ci bëgg terrain bu rafet daal. Wala nga am bâtiment booy yëkkati.
Demal ci Wasa.
Moo ci mën, Wasa ci mën mooy lépp.
Wasa général Lour. Ok, wol mafia asalem bi, yokkal ma jaay la bi, yaakaar naa ne waxtu wi xaj nañu.
Waaw, di waar ku ci mel ne Maam Salif Fall, borom Daaru Xafoor. Di ko wax Fall yaram, keroog dañu dem Daaru Salaam, mu téye ñu, ñaanal ñu. Waaw, di wax Fall loolu yàgg fi loolu di wér. Sëñ Saliou Fall borom daam aljana, di ko ñaanal bu baax a baax. Di nuyuwaat suñu sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké la, di wax ba lay sax yokkal ñaani bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi, yàgg fi loolu te wér. Xam nga, di nuyuwaat sama waa koñ, waa Touba, waa Ndaam, sama maam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama gaay ku ci mel ne Njaga bu Yankaw, Baye Abdou, dañuy sonn barki Serigne Saliou Mbacké, di daj lu nekk fu ne ñu fay dugg. Di leen wax ne ñaan leen yàlla baax na quoi, gis nañ coono yi. Sama mafia bu dëgër bi nag, gàcce ngalaama ñoom quoi, ku ci mel ni Yaraw Baax 2, Cheikh Maam Saliou Ñagas 2, Sabala Ama bu Njéefoon saa Khombole, ah sama mafia bi, génération Yankaw bi, gis nañ tamit li ñuy def, dajale xaalis bu bëree bëree bëri. Mu doon man combat bi dama daanu ñëw fi mel dama am ndam barki Serigne Saliou. Gars yi di daj lu nekk, dajale xaalis bu bëri, ne ma ñun toppeewu ñu la victoire, toppeewu ñu la défaite. Xam nga, di leen wax li may wax chaque jour, ci man la desee. Sama maman, sama yaay booy maam muy mère su koy sama yaay, sama lépp, dama koy ñaanal mu dund ba fekkee suñ njëriñ. Kooku day daj lu nekk, di sonn, dañuy ñëw fii nii toog fii ruube, gars yi yëpp fii la ñu nekk, muy dégg lu nekk. Xam nga, di wax yaay booy yàlla na dund ba fekkee suñ njëriñ, lépp lu muy sonn yàlla na ko, yàlla nañ ko fay. Sama maman Khady Gaye, sama yaay booy tamit maa ngi koy ñaanal, di wax yaay booy ñaanal rek, yàlla baax na. Sama nijaay, xam nga, mafia saal bi, ku ci mel ni ñoom bib, xam nga, ñoom Franc, ñoom Nabi, gars yi ñoom seeni. Keroog tamit dañu dugg ci koñ bi démb, barki sëñ Bamba, dugg, gars yi yëkkati xaalis bu bëri teg ci. Kaaw fi mu dajal dafa am solo, dafa garaaw.
Mbaadu kaaw fi Fi mu ñëwee baaxul.
gars yi yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Essence bi nii dama fa teg jeexal tàkk.
Ay kaaw.
Dañuy wax.
Cheikh Mame Saliou, xam naa ne tas na groupe yi.
En tout cas daal, dañoo xam li nekk seen bër, te li nekk seen bër da doon nelaw te day yeewu. Instant bi nii wax baaxul quoi, yàlla nañu yàlla dooleel Kàttanal ñu, jëf moo des, nañ bàyyi ba jour ba ñu jëf li ñu war a jëf.
Jëf moo des. Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la jaajëfal nag, di wax ne seen site bi tamit yàlla na dem ba doon télé.
Seen Lamb TV.
Seen Lamb TV. Gis nañ temps yi li muy def quoi.
Macha Allah.
Xam nga, di waaxaat képp koo xam ne ngay bëggee Yankaw, ñu ngi ñaan nga sànni ñu ñaan, soxla ñu lu ñaan.
Mi ngi déranger
Fépp fu supporteru Yankaw nekk, sama waa groupe bi, fans club Yankaw bi, waa Gambie, maa leen woo ci combat bi nii. Xam nga, waa Mbombay, mafia bu tout tànk bi, maa leen woo ci combat bi. Sama waa koñ nag, benn tali, Biscuiterie, Grand Dakar, di leen ñaanal ci combat bi. Booy Molomp dafa bëre démb daan, yàlla na ko suñu borom suturaal, ndam li jikko. Booy Dakar, di ko wax ne làmb noonu la, yaa ngi ci 10 victoire tey, ni nga ñàkkee champion bu ne boo dem bay ñàkk bëgg ngaa ñàkkee noonu. Di wax làmb noonu la, nekkaat ci ndaanaan nga. Caaru booy bambara nekk suñu grand frère, am combat tamit dimanche, di ñëw, dañuy ñëw daan rek abal ko mu dem daan tamit ñibbisi. Di nuyu waat waaye école li Doudou Baka Sarr bi yëpp, gis nañ taxawaay bi, ku ci mel ni suñu coach su Mbaye Faye, Père Jaxate, ñëpp di leen wax ne Doudou Baka Sarr ci Ak booy bambara, di ñu wax li ci kanam, yàlla nañ jël pay ci saison bii nii.
Kullahum rek. Jaajëf.
Jaajëf mu danta.
Jaajëf Yankaw Junior. Kon jibi noonu la demee, Yankaw Junior la woon fii ci lëm gi, ñu jël si ko ginnaaw bañ jëlee Kaaw Gourdin ba pare. Incha Allah di leen jox dig daje ca Albarka wala ca Caatu Daawda Fall. Jërëjëf jibi.
3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyin a fañigo xango Aliou Sène jembaar.